Wax ji li muy waxal boppam lépp daa am loo xam ne ni moom du moom du boppam. Maanaam moom mii daa am loo xam ne ni man maay koo xam ne li ma am ci daara ji kenn amu ko fi. Man li muy baree fi muy dem ak lépp li mu am ci li ma am ci daara ji bindeef amu ko fi. Parce que man dama am ñaan boo xam ne ni moom bañ ko koy defal ba ma cay lonkal du tey. Te loola ci jëmmi ku baax ki muy wax nii di sëñ Saliou toftal ci sëñ Amdi. Kooku ba mu masaan na génn ci kër moom yi bu ma daan yónni weeru koor, parce que moom nag li muy def li muy dégg ni mu koy def nii du tey, boobu amagul managul da ko daan def. Weeru koor bu dajoo c'est-à-dire mu ne ma jëlal bic, ma jël bic, mu jël këyit dama jëlal bindal njëkk la jaar njaare mu dem Touba. Fu ma commencé a joxe dara sëñ Amdi ba mu dugg ci biir néeg bi moom damay gunge, bu ma gungee damay lëng. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Bu may lëndee c'est-à-dire ana sëñ Moodu, ma ne ko ma ah ñun nga ko de, c'est-à-dire dox leen ba ca kanam. Ana bàyyi Moodu sax la ma daan wax. Am Moodu mii mu wax nii moom du ma ko wax, mu bàyyi Moodu la ma daan wax. Ana bàyyi Moodu fekk ma gaaree sama R4 bi booba te buntu kër gi, wàcceel ko moom sukkaram ba pare door a jabal ci liste bi ma bindal Touba. Fu mu ma yónniwul nag amul sukkar koor. Waaye man tawfeex gi ma Yàlla defal ci moom mii, maanaam nag xam naa sànq nee na nañ ci jéggal ndax waxtaan wi comme moom am na lu mu wax moom foog ma am lu ma wax man xam ne nag mosuma ko wax. Man dama ànd ak sama yaay, man ma dim caat war a yor sama yaay, amoon ay mag bi ma ne lëng man métier war a yor sama yaay. Ñu ñëw kër Mbay Fall bii, sama baay gisuma ko, gaañu na, ma nekk ak sama yaay kese, yow xam nga ci dara. Moom mii it def naa gisuma ak nijaay, gisuma ak magit, benn mag la ma xamaloon Seex Njaay, te kooku ba ma mënee dara la ak Pape Njaay seede Yàlla. Ba ma ñëwee nag fii di ñu kër Mbay Fall nekk ouvrier bu ndaw, gisuma benn kilifa, du nijaay, du baay, du mag ju góor, man maay sama caatu yaay, yow mi xam nga ci dara. Ma nekk ak sama yaay di xëy di wàcc di dugg ci chantier di ñëw, aw ma kilifa. Booba kii benn ba ma ko jëkkee gis kër Baay Jabel laa ko gis. Moom nag mu ngi wax mbubb moom ma gisaloon te gàmmu ko, waaye man it ñetti mo Abdou yooyu ma ko gisaloon ba léegi fàtte ñetti Abdou loolu ba pare mu takk ay weer. Ba fi mu ne bu ma ko gisee mu takk weer, weer yooyu la may booba doon na takki weer. Xam nga ñetti Abdou laa ko gisaloon, ñetti Abdou yoo xam ne nii dafa xawoon a bees ba pare am ay trait ak ay weer. Mu jóge kër sëñ Jabel naar kii Bastal nekk sama xarit, am kër ga magi Bastal boo xam ne ab commerçant la woon, amoon fu mu tudd. Ñu war a tudd, ñu neen kat dañuy xaar sëñ bi, ñu sëñ bi mu ñëw moom ñu ne Mbàkke Mbàkke bi tudd. Booba daa am ku fi nekkoon fii ci kër Mbay Fall, ñu daan ko tudde sëñ Baara. Ñu daan ne kii kër sëñ kër sëñ Baye Jabal la nekk, mooy sëñ Moodu Mbàkke moo fay jàngale. Ma gis ko mu sol weer yi, booba xam nga Mbàkke Mbàkke yi comme noonu rek, weer yi ak ñetti morsa yi, mu daal ñëw, mu daal di toog. Ba ma toogee ci tudd bi nag laa ne man xaaral, booba yàgg na de, xale laa booba, maa ngi man maag sama yaay rek, maa ngi liggéey di am xaalis, mais du ma gis ku ma ne bàyyil wala defal. Du nijaay. Léegi nag bari naa nijaay man,
Léegi na bëri.
waaw, mais boobu aw ma nijaay, ak sama yaay rek fi nekk.
Sotti am borom.
Bu sëñ Ngañ Njaay nekkoon dina ko wax.
Du sotti am borom.
Ma ne kat sëñ bi bañ nekkee ci gàmmo gi ba fajar, moom ma daal di takk ci moom takk ak ko sëñ bi nag maa ngi li mu wax nii am na lu ci bari loo xam ne nii waxuma la Taybatu Karim, waxuma loolu bu ma ko wax, parce que man dama ko la ma doon la ma li ma lu mu doon def léegi ak li mu njëkk a wax ci wax ji, man xam naa ne maa ngi sant wér.
Mooy yëfi nit de.
Te ku ma gisit ci kër Mbaye Fall xam na ko. Ba ma jokkoo ci moom nag booba ci jamono yooyu, booba Yàlla na ko Yàlla yërëm soxna Ayda, ñu jox ma ko nag ci jamono yooyu. Canal bii ngay gis nii kër Mbaye Fall bii, moom mii li ma jëkk a ñaan, li mu jëlee ci sëñ Saliou ba ci sëñ Amdi, ba ma tàllalee ay loxom nekk ci moom, canal bi benn semaine laa fa téye tureel. Canal bi xam ngeen canal bi, bàyyi boobu moo ko yoroon. Ma jokk ci moom commencé dem ci canal bi, ñu may ma soxna Ayda mu am ci fii maag sama yaay mu am fi semaine.
Ma ne sama yaay kat dinañ nuyu ji sama papa soxna si, ñu ànd maa ngi moom dem Kébémer. Léegi nag comme fii dañoo jëloon ay ouvrier Kër Mbay Fall, mbaaw fu nekk ñu jël fa set. Ñu ne nag canal bi ubbi na, luy ouvrier nag nañ ñëw, canal bi ñu ngi koy gas. Léegi ñu ngi koy liggéey. Man boobu ñu bind ma comme Kër Mbay Fall bari woon nay maçon ak mbaaw ak yooyu, man ñu bind ma boole ma ci maçon yi. Ma daal di dem liggéey fa 2 fan rek. Sama yaay na ma léegi foog nga ànd ak kii ngeen dem. Ma ànd ak soxna si dem sama papa. Léegi nag semaine boobu ma fa am nag sama papa pour mu ñaanal moo wàññi ko waat. Léegi bu gars yi ñëwee, xam nga foofu dañ fay mat ay, parce que AGETIP la woon, ay milliers de personnes. Buñ taxawee rek, buñ moom bu gars yi taxawee rek daal ne Modou Sadi Ndiaye, ñu ne absent. Xam nga gars yi dañuy yàkkamti kenn daal di dugg. Modou Sadi Ndiaye absent. Léegi nag ba ma am fa une semaine, daal di ñëw àndaat ak soxna si ñëw, daal di benn lundi rek ma dem. Gars yi ne ma yow bul dem sax, bul dem, dañ lay dàq. Waa kàmb yi non, yow Sadi non bul dem, dañ lay dàq. Ma daal di ñëw bàyyi bopp. Ñu daal di rappel ba eggaat sama tur Modou Sadi Ndiaye. Ba daal di ne président, ba daal di dox di ñëw. Boobu moom mii am na lu ma jëloon ci moom doon ko takk. Bu mu ñëwee bàyyi ba xool ma ne ma yow yaay Modou Sadi Ndiaye, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow une semaine a ngi fii ñu lay def absent, foo nekkoon? Ma ne ko man kat damaa amoon seet demoon am nuyu ji sama kii. Mu ne ma yow looloo tax yow xoolal fii ñaata nit la. Ma ne ko waaw bari nañ de. Mu ne ma waaw lu tax nga dem? Ma ne ko loolu la. Mu ne ma kon da nga am kunuk. Ma ne ko lan mooy kunuk? Mu ne ma fay, ne ma fay mooy pointeur bi. Ne ma kunuk mooy seet ci séeréer. Mu ne ma ah yow dañ la may soxna. Ma ne ko waaw. Mu ne ma anam? Ma ne ko ma ngi ci kër gi ak sama yaay. Mu daan ne fay fay il faut éliminer les absents pour mettre les présents. Booba laa la wax 96 97. Canal bi biñ koy defar te booba jëmm jee tax. Canal bi semaine laa fi téye Touré. Te kii ànd ak moom dafa neex. Li tax mu neex mooy ba nga xam du yow yaa ko créer sa bopp. Yàlla moo la ci boole. Moom ndax li muy am du moom. Comme ni mu koy waxee du moom de, ndax coobare la. Parce que am na lu bari, am na loolu sax neexut a wax. Waaye li mu am coobare yàlla kese la. Parce que lu mu mas a xalaat ak lu mu mas a bëgg, ni ko ko yàllay defee moom rek xam. Moo tax bokk ci da nga naan damaa am ndimbalu yàlla rek bokk ci, te yem ci fi nga ci war a yem. Yàlla nañ ko suñ borom yokkal ay fanam bu doon jërëm. Man kii booba nag ba ca xel koom comme noonu ba léegi nag fi mu ne nii. Sama turé léeg-léeg dinaa toog fenn ñu néewee xam ne maçon laa. Te dama ci nekk nekkaale. Te fii lu ñu fi mas a def du doon man maa koy bëgg, mais moom moo koy bëgg. Yàlla ànd ci. Ñu bokk def. Li mu wax ne ci parcours am rek moo tax man ma wax loolu. Waaye am na leneen loo xam ne ni ñëwagul te dinañ ci teg suñu bët, te moom mii mi waxoon na ko. Yàlla nañ ko yàlla gën a dimbali. Te comme ni ma koy waxee sama bopp rek, di ko soññee sama bokk taalibe yi, mooy ñu fas yéene nekk te nam ko mas a waxaale ci biir kàddoom, ci biir waxtaanam benn bis, ne géej moom yemal fa nga ci mën a maîtriser sa bopp. Xool fa nga ci mën a yem ci ndox mi nga ci yem. Waaw, ndax géej la. Waaw, dañ bokk di àndandoo, bokk di déggoo, àndandoo, ku nekk li ngay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Bàyyi wax bi ci suuf, bàyyi di waxal kenn. Man boog noonu laa def. Man yéen ñëpp comme ni ma ko waxoon ci seen Cheikhouna mi bu ñu boole ñun, man moom noonu laay dundee. Man moom sans intérêt laay dox ci bépp mbir nag. Lu ma nekk nekk naa ci. Lii nag du sama ndimbal, du sama day, xam naa ne lu ma yàlla defal la rek. Comme moom ni mu koy waxee. Fii bokk ci du ngóor a kenn. Yàlla la ciy boole rek. Waaw, comme ni mu ko waxee suñu màggal bu njëkk ak bañ daan nekk suñu bàyyi taax suñu benn mbuusu meew ma ba léegi. Loolu nag léeg-léeg sax comme moom ni mu ko waxee nii rek moo tax man ma wax ko nii. Waaye xam naa ne lépp yàlla rek. Yàlla nañu yàlla gën a dimbali comme moom ni mu koy waxee nii rek. Bokk ci moom du ngóora, yàlla la. Waaw, ndax moom comme ni mu koy waxee, yàlla nañ sëñ bi, yàlla na fan wi moom jëlee suñu fan yëpp boole koog seen fan. Waaw, yàlla nañ yàlla jëlee lépp, ndax lépp loo def ñun ñëpp nga ko defal. Li ngay def lépp Ci mouvement ci islamique bi doon sa taalibe, ndam la. Génn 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 rek nit xool la, parce que man damay toog foo koo xam ne ni léegi damay toog ci garage wala ma benn biir Dakar, benn bureau, damay jékki-jékki xool ordinateur waa ji, gis mu lay déglu. Dem naa ba bii port ci ki nga xam ne moo yor kii bi, jaww kii bi toog nii, moom mu génn am fu mu dem ci bureau bi. Bi may ñëwee damaa jékki-jékki xool, ndekete moom lay déglu. Man ma toog fee ca sama koñ bi rek di ko xool, xam ne waaye moom te xamul ne sax man taalibe sëñ bi la, mais gis naa ko moom mu jàpp internet bi di déglu. Ma toog fu ma toog jàpp. Léegi nag kooka bu dee sa kilifa, kon yow kooku ndam la, bokk ci nag bu ngóoree.
Yokk yitte.
Waaw, yaa nañ suñu borom boobu dimbali. Sant nañ bu baax. Lii nag li tax sëñ bi li mu wax noonu rek moo tax ma njàmbaar ci lii, waaye des na leneen leneen. Waaw, jërëjëf. Sëñ Seexuna mi ñu booleel it, wax dëgg Yàlla sëñ bi waxuma la ci man, waaye képp ku nekk ci daara ji, nekk taalibe, léeg-léeg ma toog ak yow mu wax ma ci moom. Woyof gi foo ko takk yow raw na ko. Day waxtaan ak yow, di la nemm, di la laaj nangam ak nangam. Am na loo xam ne sax léeg-léeg ma dégg kenn mu ci waxtaan ak moom loo xam ne dama naan ko mu ne ma ah sëñ bi de nangam ak nangam loolu. Yàlla na suñu borom guddal aw fanam, ñu yàgg ci ginnaawam, mu yàgg ñoo jiite. Waaw, ndax ndam la, xéwal la. Waaw, sant nañ bu baax, jërëjëf. Yaa ngi jëf lu baax.